Jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Gàcce ngalaama sunu maam Cheikh Ibrahima Fall. Yaa malikal mulki, yaa man jàlla an xawadin, irham jamihal wara, irham jamihal wara, irham jamihal wara. Yaa malikal mulki, yaa man jàlla an xawadin, irham jamihal wara, yaa hadiyan rada. Ñoo ngi deeti sàkko Cheikh Bamba ubbi gëti xarnu bi, ngir bon gu réy gi fi xew, ku yorul alal moo nul ci xarnu bi. Ñoo ngi deeti sàkko Cheikh Bamba ubbi gëti xarnu bi, ngir bon gu réy gi fi xew, ku yorul alal moo nul ci xarnu bi. Loo yor te yoruloo la nga tee safewul xarnu bi. Ki ñu di naw fim tollu, ndaw wu amee koppar ci xarnu bi. Boo dee wax soññe ci Yàlla, ñu naa moo di dofub xarnu bi. Nga sàcc alal toog ci ñoom, loo waxit ñu ne waaw ci xarnu bi. Boo dee soññe ci Yàlla, ñu naa moo di dofub xarnu bi. Nga sàcc alal toog ci ñoom, loo waxit ñu ne waaw ci xarnu bi. Ki di fo ak di moy lu ko saf safe na xarnu bi. Alal jamu yor tax na tey baayam dellu ko far ci xarnu bi. Bayu Seex Saaliw, ñoo ngi ñaan nga jàlle xarnu bi. Li fi xew soo ñëwutoon, gisuma mbaaw ñi dox ci xarnu bi. Bayu Seex Fallilu, ñoo ngi ñaan nga jàlle xarnu bi. Li fi xew soo ñëwutoon, gisuma mbaaw ñi di dox ci xarnu bi. Maami Cheikh Afe, ñoo ngi ñaan nga jàlle xarnu bi. Li fi xew soo ñëwutoon, gisuma mbaaw ñi dox ci xarnu bi. Di ko wuyoo te doonu loo moo bari ci julliti xarnu bi. Da di fo ba am ca alal, aji Makka ngir puukare xarnu bi. Di ko wuyoo te doonu loo moo gën a bari ci julliti xarnu bi. Da di fo ba am ca alal, aji Makka ngir puukare xarnu bi. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul nee woon na nañu bàyyi bànneex ba dem àjjana, bàyyi nelaw ba dugg bàmmeel, bàyyi kañu ba jéggi siraat. Jërëjëfateeti Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Gàcce ngalaama Cheikh Ibrahima Fall.